Waaye ñu ngi ki nga xamante ne moom mooy Pape Sarr, kenn du ko présenté kenn. Boo gisee rek xam ne moom Pikine moo ko ñor. Dem nañ ba benn sax pikinité bi mu dox ci waaram. Tey mën nañu bu lépp amee moom la. Pape Sarr, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay. Maa ngi nuyu waa Info Réew mi ñëpp, di nuyu suma caméraman, di nuyu soxna si. Kii nag suma rakk la. Waaw, jami kii sama nit la, sama lépp la, xam nga, suma xarit la, ku baax la. Waaw, maa ngi nuyu Pikine yëpp. Tey sama xol dafa fees daal tey. Sama xol fees na trop.
Ba nga gisee lii tey, ban yëg-yëg nga am? Wax nga ko léegi, ndax da nga doon rêvé tey, ndax gisoon nañ fan yi division yi amoon Pikine, lu bari am. Mën nga see ñëwaat?
Division musu fi am. Division bi benn mbër bu màgget moo ko fi bëggoon def. Ñun ñu nand ko mu jeex.
Kan mooy mbër mu màgget?
Du ma tudd turam, du ma sax tudd turam. Division mënu fi am. Pape Sarr, comme que mu ngi dund rek fii Pikine, division du fi am, parce que dam leen njëkk fii. Ñoom ñoo ngi bëgg def division, maa leen fi njëkk dëkk. Eumeu Sène mooy magum xale yi. Ama Baldé musul am ak problème ak Eumeu Sène. Boy Niang noonu. Division bi ki koy def fii ñun xam nañ ko te du fi am. Comme que ñun ñu ngi fii di dund rek, loolu du fi am. Division amu fi. Dégg nga.
Ko léegi benn mag bu màgget moo fi nekkoon, bëggoon koo diviser. Comme nga nee nga doo wax kan la. Mais ñun tamit duñ ci wax. Muy sa ko ñu gis ni Eumeu Sène moom mooy roi bi, moom mooy roi bi instant bi. Mu war a bëreeg Modou Lo mi ko daanoon. Combat bi yéen nan ngeen ko préparé?
Balaa may wax ci combat bi, damay encourager suma rakk Boy Niang, nekk xale la, def na li mu war a def yëpp, di féliciter Lac de Guiers ne làmb la. Comprendre nga, musuma ko wax wax bu ñagas. Lenn laa ko musa wax mooy dafa témoigner ci comme man ak Baboy, man ak Baboy la. Li ngay gis ni coow li yëpp man ak Baboy la, parce que seen mbokk journaliste la yóbbu ci yoon, muy waa Na TV bu ma introsé woon. Problème amu fii. Dégg nga, mag la boo xam ne waroon uuf ay rakam.
Baboy.
Waaw, na ñëw uuf ay rakam bu buggee amaat dara Pikine. Dégg nga, su ko beneen mbër defoon sax boo xam ne licence am ba tey, mais moom nekkatul mbër, na ñëw uuf ay rakam, war ne ko man gënuma ko dëkk Pikine. Jaay nañu seen kër daaru, mu ngi dëkk feneen ca àll ba, mais ñun ba tey ñu ngi fi. Baboy daaru fee buñ ko fa hébergé wul du fa fanaan de.
Pikine ah.
Fii.
Baboy moom.
Ouest Foire la jënd kër. Non, dama ne la wax ma moomatul Pikine de, dama ne la ëppale wu ma ko Pikine, mais man xam naa ni suñu kër baay ngi fii. Dégg nga, Pikine amul ku koy tas, kenn mënu ko tas. Xanaa ma jóge fi, ku mel ni Jazz AS Pikine daa dox waaram fii. Dégg nga, may nuyu Pikine waa yëpp, di nuyu Ama Baldé, Boy Niang. Combat bi mooy sama dernière lamb.
Li tax nga wax loolu?
Non, il faut mu nekk sax, parce que xam na la nitu 2016 yi ñëw suñu quartier bi fii bëgg ñëw diviser.
Comme ñan ñetti deux?
Non, 2016 yi mooy ñun, mooy dëkkaan yi fi ñëw. Yow xam ngeen loolu, gis ngeen, xam ngeen seen bët.
Mais dëkkaan yi mooy ñan?
Dëkkaan yi mooy bees bees yi ñëw si côté mbër yi.
Comme ñan la?
Mooy borom ranz yi.
Borom Ranzi.
Waaw, borom ranz yi yeeg oto yooyu noonu nga xam ne bu mbër daanoo daanuwaat ñu bàyyi la fa. Ñun nag même bu mbër daanoo daanuwaat ba tey Pikine lañ dëkk. Billahi wallahi, incha Allah ndam la ñu am.
Foo ko teg?
Fu leer, fu leer. Dama gëm sama mbër, dama gëm sama mbër, dama gëm ni lu ma dik ni saa yuñ ko daanee revanche lay ñëw mu tollanti.
Dafa mën revanche.
Lii nag dama am sama benn rek bu ñu wax Alex Thiam, mu ngi Paris, daa jël xaalis bu bëri jox ma, moog Laay Gueye ak Xaadim ak Modou Gueye bu impôt et domaine. Dégg nga, ñu leen naan Pikine yëpp nañ ñëw jàpp, ñu mobiliser ñëpp nañ ñëw daje kafe ga bu baax.
Day kii wala day yéex, day gaaw wala day yéex?
Man damaa bëgg mu yéex.
Bu yéexee, est-ce que dina leen arrangé?
Damaa bëgg mu yéex. Man damaa bëgg Eumeu Sène bëreeg Modou Lo 30 minutes, parce que damaa seetaan sama mbër Ama Baldé jàppale ko, Boy Niang jàppale ko. Dégg nga, lii rek wane na tey Pikine amul problème. Di ñaanal ñëpp jàmm. Képp ku ma mus a wax nag ci làmb, maa ngi lay jéggalu. Képp koo xam ne daal mus naa jël micro wax la lu ñaaw ci làmb, jéggal naa la ba mu des Baboy.
Ndax lan doo ko jégal?
Non, kooku du ma ko jéggal.
Lum la def?
Ah, kooku du ma ko jéggal.
Baboy lum la def?
Non, ku la yóbbu police.
Ah, danaa yóbbuwoon police.
Non, man ak Na TV.
Mais affaire bi nu mujjee?
Mu ngi si loxo procureur.
Kon à tout moment mën ngaa dem.
Dégg, bu nekkoon suba wala suuru làmb ji, pare naa.
Te doo ko baalu ak?
Non, du ma ko baalu ak mukk si àdduna. Kooku jiwuma ko lu may yóbbee police. Man su yóbbu police day yóbbu ñuy tëdd ci yor lal ay carton ci mbedd bi. Déggoo li ma ne, est-ce que
Est-ce que am loo ko waxaloon?
Dama ko ne journaliste bi moo ne for nañu si weewu béy ni Baboy day contact ak Lac de Guiers. Ma ne ko xam nga génnewul sama gémmiñ, mais rumeur yi dégg nañ rumeur. Man ma wax ko lu gën a pire.
Lan?
Bu benn mbëru Pikine dem ci sibile Baboy, kenn demul.
Kon yow yaa tere mbëru Pikine dem.
Mu fekk ma ambassade France, may déposer suma visa, mu indil ma fa coow, moo ma mujjee daw abal ma. Baboy du ma ko daw benn. C'est que maa ngi doon tooñ sax naan daa am ku nekk si ginnaawam. Ñoo ñëpp jéggal naa leen, comme jeex na, jéggal naa leen, dégg nga, jéggal naa leen. Mais ku may tëjee mooy Bac Seras. Baboy du ma ko bàyyi. Baboy, il faut mu leer lii, il faut mu leer, mu wane ne man aduna xam ne ni daf maa tooñ, parce que waxuma ko, defuma ko. Dama ne la biberon rek laa ko jëndalul.
Kon Baboy.
Waaw.
Lu ne defal nga ko.
Lu ne. Sama dibiteri bi ma tuddee Ndiaga Mbaye, dama ko jaay 1 million 600 ci combat ma Gris Bordeaux, combat ma Bombardier. Man mii maa fanaan Maniang Soumaré. Déggoo li ma ne, lépp lu doom di sekk ak baayam, sekk naa ko ak Baboy. Déggoo ma de, sama dibiteri laa jaay dimbali ko. Fii mbër bu fiy bëre, xam nga soo fi bàyyee bugg du ma, ñun duñ ko nangu de. Munu ma ko wax, du ma ko xas. Man du ma saaga ci télé. Su ma ko saaga, non, damay tooñ. Mais dama ne la na bàyyi li muy def, ñëw jàppale ay rakam. Na ñëw jàppale ay rakam, bàyyi li muy def. Ñun rafle wuñu benn mbër. Nee na Balla Gaye kii yam magam la, na dem ak Balla Gaye. Balla Gaye amul dara lu may teg ci kawam, parce que wax dëgg Yàlla waxatul dara ci Pape Sarr. Amul dara lu may wax ci moom. Comprendre nga, est-ce que di ko ñaanal jàmm daal, di ñaanal Bac Seras nag.
Yow daal Baboy rek nga amal problème.
Déggoo, bépp mbër bu Pape Sarr musa yëkkati micro wax la dara, maa ngi lay jéggalu ba mu des Baboy. Maa ko wax, waaw.